Maaleykum mbokki Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, di leen wax ni dal leen a jàmm seen chaîne. Tey nag ñu ngi fii Parcelles Diokh, seet si ku ñu wax Cheikh Baye Al Khayri. Cheikh Baye, ñu lay bàyyi nga nuyoo askan bi.
Waaw, alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yaa himmata cheikhi uhdir lana bi haza almahdari wal taatifi bi nazaratin tati lana bi zafar. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñu sant Yàlla bu baax, di wax ne rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel, di leen dalal fii ci seen kër, di wax ne bismillahi rahmaani rahim.
Cheikh Baye, bëgg na xam tuuti, comme ñu fi soog a ñëw, ñu laaj la ba xam kan mooy Cheikh Baye ba pare.
Waaw, Cheikh Baye moom léegi foog naa waa àdduna bi yëpp xam nañ ko, daanaka taarif bi jarul muy bari. Maa ngi nekk fii ci Parcelles, di nekk sénégalais, nekk africain, di dund sénégalais bu baax, di dund africain bu baax, di ñaanal Yàlla sénégalais yi ak africain yi fi mën a nekk ci àdduna bi, Yàlla dimbale leen, may leen wërsëg, musal leen ci lépp lu bon ak lépp lu aay. Yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def, jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu laaj la benn question, moom mooy si wàllum seet, lan ngay seete? Da ngay listixaar wala da ngay def si petaaw ngay seete wala ngay seete?
Waaw, ci wàllum seet moom damay yëngatu ci wàllu listixaara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kenn ku mu ci yéen su bëggee def dara na ci def listixaara. Boo jiitalee listixaara, après la ci topp lu soob Yàlla ak lu neex Yàlla lay doon, te bu loolu dina nekk lu baax ci yow daal. Moo tax ba nit warul dugg ci dara lu mu njëkkee def istixaara, xool mbiram yépp. Su ko defee def ci ay ñaan, Yàlla mën na koo dimbale ci li mu bëgg ci avenir am, ak Yàlla musal ko ci lépp loo xam ne ragal na ko daal.
Ñu laaj la benn question, moom mooy ku bëgg a tukki, nekk fii Sénégal bëgg a dem extérieur, ak ku bëgg ak kii ak ku nekk foofu tamit bëgg am ay papier. Léegi yow noo ko mën a dimbalee si loolu?
Waaw, képp koo xam ne yaa ngi bëgg am ay kayit te nekk fii ci bitim Sénégal wala nga nekk ci bitim réew, incha Allah buñ jokkee dinañ la dimbale ci loolu. Waaw, képp koo xam ne itam man nga diviser bismillahi rahmaani bismillahi rahmaani 787 wala 1111, nga def ko ay fan, ñaan Yàlla sa soxla, Yàlla dina la dimbale, yombalal la say mbir daal. Loolu ñu ngi koy may askan wi tam, te lépp loo ragal tam Yàlla dina la ci musal.
Léegi ci wàllum jaaro bi nag, da ngay defal ay jaaro yooyu nag pour cat ak làmmiñ?
Waaw, ci wàllum jaaro bi am nañ jaaro boo xam ne yàgg na depuis yonent Yàlla, am na ñu ne sax Aadama moom moo ko wàccee woon, waaye moom dafa toon ko jaaro. Mandargaam mu ngi nekkoon ci yetam bi ko Yàlla joxoon, mu yonent Yàlla Aadama. Yet boobu sax yonent Yàlla Moussa bi mu ñëwee moom la yore woon, bi mu ne demee ci Shuaybu moom la fa jëlee yore ko. Bu guddee da koy samp mu nekk làmp di leeral, bu bëccëgee mu bàyyi ko muy koy sàmmal juróom gi. Su waree root ndox moom lay yor mu nekk baak ci lay yor wëgg nandal bàyyi maam ak juróom yi yëpp. Loolu secret la boo xam ne ci Yàlla la jógee, jaar ci yonent yi. Ba ñëwee ba ci Suleymaan nag, Suleymaan ci la ko defar muy jaaro, mu yore ko di ci doxal nguuram gi yëpp. Ba bi ko jaaro bi réeree sax amoon na problème, ba benn jinne for jaaro ba yore ko, mais ni mooy Suleymaan te fekk nekkul Suleymaan. Ba Yàlla dimbalewaat ko, delluwaat ko jaarom bi, puissance am ci la yokkuwaat. Jaaro boobu nag am na ci yoo xam ne dafay jalbu, maanaam xëcc wàllu wërsëg ak wàllu kubbeekaay ak wàllu bayre ak wàllu facilité affaire koom-koom alal. Am na ci yoo xam ne itam liggéey boo xam ne itam dafay défense lépp loo ragal wala bépp ay noon, ay pexe, ay seytaane yeeg yu boni, Yàlla dala ci musal, waaw.
Léegi ñu bëgg laajte boo xam da ngay dimbali nit boo kii ci wàllu kaaraange.
Waaw, kaaraange moom Yàlla may nañu ci ay côté yu bëree bëri kaaraange, parce que sëriñ normalement war ngaa am li ñuy wax kubbeekaay, war ngaa am kaaraange, war ngaa am bayre, war ngaa am luy yombal wërsëg. Yooyu yëpp dafa nekk ci loo xam ne lu ñu war a jàng la. Am na xam-xam yoo xam ne dañ la koy jàngal nga man ko, am na yoo xam ne da ngay judd fekk ko, nga dellu ko jàngaat, dellu uutaat xam-xam bi, dolliwaat ci pour rek nga mën a goreel fànni xam-xam yooyu noonu. Yooyu yëpp nag ñu ngi sant Yàlla, Yàlla dimbali nañu ci, waaw.
Dëgg la. Léegi yow wàllu kaaraange boobu noonu, ndax téere la wala da ngay jox nit ki mu sangu, wala ngay def tamit ci loolu bëgg nañ cee xam, wala yow tamit jaaro?
Waaw, kaaraange moom man am naa ci façon sangu wàllu alxuraan, am na yuy ànd ak sunguf yoo xam ne ni Yàlla moo saxal garab yi, mu nekk garab yoo xam ne garab yu baax la, boo ko boolee alxuraan dafay gën a baax. Yàlla xamal nañu ci nuñ koy defee. Am na ci yoo xam ne dañ koy takk muy comme téere wala ndomb, Am na ci yoo xam ne ci jaaru bi lay nekk, am na ci yoo xam ne tam ay wax, ay baat lay doon nga wax ko, wala ay ñaan yoo xam ne dañ la koy ñaanal. Yooyu yëpp am na ci wàllu kaaraange, am na ci wàllu kubbeekaay tam.
Léegi ñu laaj la ba xam ku bëgg am jëkkër, nga toog 40 ans mënoo fexe ba am jëkkër, ak koo xamante ni dafa toog 15 ans, 10 ans mënu fexe ba am doom. Lan moo ko waral?
Waaw, loolu am na yoo xam ne cat dina ko def, am yoo xam ne liggéey dina ko def, am yoo xam ne faru rab dina ko def. Yooyu bokk na ci li nga xam ne day waral ñàkk am jëkkër wala ñàkk am doom wala ñàkk am soxna. Su Yàlla defee nag ñu jokkoo, incha Allah am nañ ay bagages yoo xam ne ci loolu lay dox. Buñ la ko defalee, bu dee ku bëgg jëkkër di nga am jëkkër, bu dee ku bëgg doom kazalika, bu dee ku bëgg jabar itam kazalika, naka noonu. Yàlla dina la ci dimbale daal. Waaw. Jigéen bu taxaw tam dañ koy defal mu am doom. Loolu incha Allah yomb na ci ñun, yomb na ci Yàlla.
Dëgg la, am na solo. Ñu laaj la ba xam ci góor bu tële. Yow.
Waaw, mbiru ngóora moom tam lu am solo la, parce que Alxuraan sax junj na ko: yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Yàlla dana leen dolli kàttan ci seen kàttan. Donte laaya ji mu ngi firi leneen ci beneen côté, waaye mag ñi dinañ ciy faral di jëfandikoo ci wàllu ngóora, boole ko ak ay reen ak ay sunguf, ay bagaas. Incha Allah Yàlla dina la may ngóora bu dëgër a dëgër, parce que ngóora yi en général moom tam ay feebar daf koy waral. Léeg-léeg ndoxu siti mooy tax nit ki ñàkk ngóora, léeg-léeg stress bu bari mooy tax, léeg-léeg itam hémorroïde dina ko waral, bon, léeg-léeg itam faru rab dina ko waral. Waaw, wala léeg-léeg ay def def, am na ñoo xam ne dañ leen di def ay liggéey yu bon, ay jalang di leen sànni ay liggéey ba yooyu dal leen. Yooyu yëpp incha Allah képp koo xam ne Yàlla boole nañoo ak yow, dinañ seet lan moo waral feebar yooyu ak néew kàttan bi, bañ mën la cee jàppale ba nga gis daal sa bopp ci ni nga ko war a gisee. Waaw.
D'accord. Léegi ci wàllu kii bi, hémorroïde boobu noonu, est-ce que yow da nga koy faj normalement bu mu set mu dindee ko?
Waaw, loolu yëpp incha Allah, xam nga ilmu kulli shay'in afdalu min jahli. Yonent bi nee na xam-xam mu ne xam ko moo gën réeree ko. Te itam nee na inna li kulli daa in dawaa, bépp jàngoro rek am na lu koy faj. Allimahu man allimahu wa jahilahu man jahilahu, ku ko xam xam na ko, ku ko xamul xamu ko. Ñu sant Yàlla nag bi ñu ko Yàlla xamalee, dañuy faj interne bi, externe bi yëpp ak ndoxu siti yëpp incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Góor bu doog juddu, góor bu judduwaale tële nag, da nga koy faj?
Waaw, xam nga faateetu kitaab bii, yonent bi salaa salaam nee na dafay faj lépp, shifaa'un li kulli daa'in illa saamu. Nee na day faj bépp feebar ba mu des dee. Te Yàlla moom mooy faj, mooy xamle xam-xam bi ñuy fajee, waaye annal quwwata lillaahi jamii'an la Alxuraan wax. Laa hawla wala quwwata illa billah, kàttan ak pexe ak doole yépp ci loxo Yàlla nekk. Yàlla mooy def mbir yi nu mu ko neexee. Fa'aalu limaa yurid, lu ko neex lay def. Wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun, Yàlla moo leen bind, bind li ngeen di def. Kon mbir yëpp ci loxo Yàlla nekk. Ñun jullit ñi ko gëm nag ñoo ci gën a yeey. Am na ñoo xam ne gëmuñ ne Yàlla mooy doxal mbir, dañoo jàpp ne nature bi mooy doxal mbir yi. Ñoom seen gëm-gëm foofu la toll. Waaye ñun Yàlla lañ gëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gëm, te gëm nañ mboolem yonent yi passé woon, parce que am na ay miracle yu Yàlla wàcce woon ci ñoom, luy wane ne ñoom ñi ñooy ay yonent. Te ba léegi loolu mu ngi fi, wala Yàlla yi ñu ngi doon lool, kon gëm-gëm bi mu ngi fi. Waaw, ñeneen ñi nag buñ gëmul Yàlla, muy yenn xeeti tubaab yi, xam nga tubaab yi am na ñu gëm Yàlla ci ñoom. Waaw, am na seen intellectuel yu bari gëm nañ Yàlla, am na seen star yu bari gëm nañ Yàlla léegi. Waaye ñi gëmul Yàlla ñoom mënuñoo, ay Napoléon lañ gëm, am na si ñoo xam ne Napoléon lañ gëm, te kooku mbindeef la, Yàlla yónnu ci moom Jibril. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor képp ku Yàlla bind. Kon ñun kooku lañ gëm, kooku la ñuy topp, kooku la ñuy déglu. Te alhamdulilah, léppam jàmm la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam jàmm la pour jàmm mbindeef mi, ndax Yàlla moo ne wala xad karam naa bani aadama, ñun Yàlla ñoo teral doomu aadama. Kon Yàlla mi teral doomu aadama, bind doomu aadama, yónni ay yonent ne leen su ngeen demee ngeen nekk ci biir doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla du leen jox loo xam ne day lor doomu aadama yi. Yàlla dafa baax ci mbindeef yi.
Léegi ñu laaj la benn question, mooy ci wàllum rab. Est-ce que yow da ngay faj rab boo xamante ne dafay daanu? Est-ce que mën koo dindi ci yaramu ku jigéen rab?
Waaw, rab ak feebar, kullu feebar laa wax, feebar yëpp laay faj ci kàttan Yàlla. Wax naa la Yàlla rek moo am doole.
Lépp ngay faj.
Waaw, Yàlla mooy borom doole, mooy borom kàttan. Yàlla mooy wéral, huwa shaafi, moom Yàlla. Waaw, ci kàttanam la ñuy defee lépp lu ñuy def.
Léegi laaj la ba am ci wàllum bayre encore. Parce que bayre bi dafa am bayre, damay dégg ñu naan dafa am bayre bukki. Te bayre bukki boobu baaxul. Léegi est-ce que yow loolu noonu da nga koy def, da ngay?
Waaw, bayre bukki waxu wolof la.
Ah.
Wolof yi ñooy tuddee bayre bukki parce que bukki bu ne tëll rek, ñëpp ne bukki baa nga, bukki baa nga, ñëpp daw topp ko. Waaye bayre daal bi ci gën mooy bayre boo xam ne boo ko amee di nga ànd ak kaaraange. Waaw, moo xam bayre bi bayre bukki la, Moo xam bayre bi bayre leneen la, moo xam bayre bi façon bayre bu mu mënti doon, bi ci gën daal mooy wax ne boo ko amee di nga am kaaraange. Te bayre ñu bari bëgg nañ ko. Waaw, commerçant bëgg na bayre. Waaw, liggéeykat yi ci yenn entreprise yi bëgg nañ bayre, ndax boo sa entreprise amul bayre, kenn du fa ñëw, doo mën a jëflante kenn. Artistes yi naka noonu, mbëri làmb yi naka noonu, joueurs yi sax naka, boo nekkut, bu amul bayre doo, pour nga nekk meilleur ci mbir day jafe. Da ngay gis koo xam ne nii dafa am xam-xam, nekk ku am capacité ci li muy def, waaye kenn xamu ko, kenn du ko tudd parce que amul bayre. Loolu ñàkk bayre moo koy waral.
Léegi ci wàllu sacrifice, da ngay liggéey ci sa wàllu sacrifice yooyu?
Waaw, xam nga sacrifice boo ko waxee rek, sénégalais yi ñoom dañ ragal baat bi, baat ñoo xam nga ñoom baat tubaab bi dañ ragal. Boo ne sacrifice dañ koy ragal, waaye sadaqatu bi nga xam ne arab wax na ko, yonent bi wax ko, moom dañ koy def muy sarax. Sarax nag bokk na ci li gën a baax, nga rendi gàtt, togg ay ñam, jox ko ay nit ñu lekk ba suur, muy bernde. Bernde bokk na ci li gën a baax. Waaw, ndax nga jox nit mu lekk ba suur moo gën nga tabax junnee jumaa. Waaw, te nit nag boo koy jox mu lekk, ñam wa gën a baax foog naa boo ko ko joxee ba tey itam mooy gën. Waaw, ñam wa gën a neex boo ko ko defalee mu lekk ci ba suur, yëg-yëg boobu muy am ci biir, sentiment bi muy am ak kontaan bi muy am, loolu rek Yàlla daf ciy def lu bëree bëri. Day yokk fan, day dindi ay tolof tolof, day dindi ay musiba ak balaa yépp. Moo tax sarax lu baax la.
Dëgg la. Ci wàllum liggéey nag, koo xamante dafa bëgg liggéey, toog lu yàgg, déposé ay diplôme am, tout fépp fépp déposé ba amul liggéey. Loolu la moo ko waral itam?
Loolu yëpp ay tënku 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 rek ci yaramu nit ki moo koy waral, ndax nit daal Yàlla moo ko bind, bind boole ko ci environnement bi mu nekk. Environnement bi nag, jant mu ngi fi, weer mu ngi fi, biddiw mu ngi fi, asamaan, suuf, garab yi, shayatin yi, jinne yi, gàllankoor yi, cat, làmmeñ, musiba yi, balaay, lépp a ngi fi. Waaye Yàlla itam mu ngi fii ci àdduna. Waaw, kon ñaani mu ngi fi, alxuraan mu ngi fi. Nit daal ci gàtt-gàtt warul bàyyi boppam daal. Da ngaa war di defar sa yaram, di ko raxas ba mu set ci wàllu lay may koom-koom ak lu lay yombalal say mbir. Te itam di jëfandikoo loo xam ne dina la défense ba sa noon yi duñ la mënal dara, parce que Yàlla moo bind waaye yemalewul.
Waaw, daanaka question yi léegi mu jeex na presque. Ñu laaj la baam ci wàllum góor jigéen, wàllum borom ñaari tur yi sa laay wax. Ah, ak wàllum formation yi. Parce que temps yi dafay bëri. Ñu koy dégg tout le temps. Léegi yow lan nga ci wax loolu noonu, développé ci?
Waaw, li ma ci mën a wax rek mooy ne loolu Yàlla da koo bañ. Wàllum góor jigéen moom Yàlla bëggul ko. Mooy moom la ñuy wax borom ñaari tur. Mooy koo xam ne nii góor la ba pare di sëy ak góor, wala jigéen sax buy sëy ak jigéen, loolu baaxul. Tubaab yi nga xam ne ñoo ko indi, borom xam-xam yi, gëstukat yi, li ñu wax ne moo tax ñoom ñu def ko, dañoo wax ne àdduna bi dafa bëgg a bëri ay nit ba ëpp. Buñ seetaanee loolu, nit ñi dootuñ am luñ dundee, àdduna bi day nekk ci catastrophe. Léegi nañ fexe indi affaire yooyu noonu pour gàllankoor njur mi. Waaye loolu civilisé wul sax. Loolu tubaab yi ñoo ko waroon njëkk a xeex, ñoom ñuy oote civilisation. Moo tax islam rek moo civilisé. Civilisation bii tubaab yi di ñu jéem a jaay yépp di seen dëkk yi, boo fa demee ñu ne dafa set, nangam nangam, duñ tooñ ak yu bëri. Xam nga am na ay quelques jikko yu baax. Jikko yooyu yëpp ñu ngi ko jëlee ci diina islam, ba pare falsifié ko nag, duñ nangoo wax ne ci islam lañ ko jëlee. Ba pare di indiwaat yeneen yoo xam ne nag baaxul, ndax yooyu affaire yi mala la, affaire yi bàyyi mala. Góor ak góor, wax dëgg Yàlla, seen ñaari awra buñ sëyee rek musiba am na. Moo tax Yàlla daf ko bañ depuis jamono yonent Yàlla Luut ba alagoon ña ko doon def. Jigéen ak jigéen tam, même buñ ci amee plaisir tam, duñ ci mas a am doom. Te sax bu doon plaisir ci góor ak jigéen ci la dàqee, moom la alxuraan walaabal, moo gën a baax, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal, te ci la ngirte di amee, ci la yokkute di amee ci humanité bi. Te Yàlla moo bind doomu aadama, nee na laa taxtul awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyaahum. Waaw, beneen bi mu ne nahnu narzuqukum wa iyaakum. Yàlla nee na bu leen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk, ñun Yàlla ñoo leen di wërsëgal. Loolu suñ ko gëmoon, Yàlla dinañu dimbale, du ñu bàyyi. Waaw, te nit ñu bëri ci àdduna bi, Yàlla mi plan àdduna bi moo gën a xam li doy ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla, dara mënu koo rëcc. Waaw, Yàlla dara du ko rëcc. Kon jarutoon ñu indi affaire yi góor jigéen ak affaire yi ay lesbienne ak lu kenn xamul.
Wally Seck wala di ko jiim loolu noonu. Parce que mu soloon na ko.
Waaw, Wally moom bu fekkee ne moom lim sol dafay màndargaal drapeau góor jigéen yi, moom du yoon. Su fekkee ne dugg na ci comme ni ko ñëpp waxee rek, war na ko bàyyi, war naa jégalu tam sénégalais yi, parce que en tant que koo xam ne nit ñi bëgg nañ la, nga sol loo xam ne dafay am lu muy màndargaal, te loolu baaxul, mën naa sensé xelu xale yi. Loolu daal bu fekkee ne moom xam na ko, na ko bàyyi, moo gën.
Waaw,
Su ko xamuloon itam na ko xam te mu bàyyi ko.
Dëgg la. Ñu wax ci wàllu sax, ci wàllu beneen bi, ci wàllu formation bi. Parce que dégg naa temps yi ñuy coow ci loolu noonu. Bëgg nañ nga wax ci tuuti la nga ci xalaat.
Waaw, franc-maçon yi, gars yi ni ñu ko waxee, bu boo gës xóotalee sa gëstu, dañoo wax ne depuis yonent Yàlla Aadama nekkoon ci aljanna, Iblis ñëw fekk fa ne ko lekkal garab gi. Foofu lañ commencé, parce que daf ko ne soo lekkee garab gi di nga dem ba nekk Yàlla, parce que Yàlla dafa fiir ci nguuram gi. Garab gi xam na ne soo ko lekkee da ngay am existence, da ngay am pouvoir. Looloo tax ñu ne Iblis digal ko ko mu lekk ko ci seen xam-xam ñoom. Waaye am na yeneen xam-xam yu gën a xóot loolu. Am na xam-xam yoo xam ne gën naa xóot ñoom seen xam-xam yi. Léegi nag ñoom li ñu wax mooy dañu bëgg a tabax àdduna bi, moo tax ñoom benn bët la ñuy xoolee. Ñoom àdduna rek lañu gis. Ñun nag dañ naan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Ñun jullit ñi dañuy boole àdduna boole ak àllaaxira, ndax àdduna bii ñu nekk foofu la ñu mën a liggéeyalee Yàlla, fi lañ mën a jullee, fi lañ mën a wooree, fi lañ mën a defee azaka, di fi aj Màkka. Kon àdduna duñ ko bàyyi gannaaw. Waaye tam Yàlla bi nga xam ne laa budda ñu dem ci moom, te Yàlla moo amal àdduna te mu ngi ci biir àdduna, mu ngi feeñ ci àdduna ba dara doxul suñ digganteeg moom, Yàlla boobu itam ñun duñ ko bàyyi ginnaaw. Loolu la ñuy wax imaan bi laay, muy foi. Ñun foofu lañ leen ëppale, foofu lañ leen rawee. Ñoom nag looloo tax comme que ñoom dañ jàpp ne ñoom Iblis lañ war a jaamu, ñoom seen lépp àdduna la, seen lépp ñoom seytaane lañ ko jàppee. Ñun nag suñ lépp Yàlla la, suñ lépp diina la, suñ lépp alquran la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom lañ wéeru. Waaw, hakaza.
Dëgg la, am na solo. Daanaka waxtu bi jeex na, Cheikh Baye. Lay nuyu bu baax encore, di la ziar. Di la ñaanal jàmm rek, di la bàyyi nga tàggatoo askan wi.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di leen may inna anzalna fi laylatil qadri. Ku ko mën di def 41 fois baax na, ku ko mën a def tam 489 une semaine. Su ko defee bu semaine bi matee, huitième jour ba nga tëjee ko adadu axtim 1041. Su ko defee nga ñaan Yàlla sa soxla, incha Allah soxla bu ci waay ñaan Yàlla dana la ko may. Képp koo xam ne tabaski gi di ñëw yaa ngi ci am ay yaakaar wala événement bu mën a doon, nga guddi gu jot nga def inna anzalna fi laylatil qadr ba mu jeex 489. Boo demee ba ca guddi gu mujj ga muy huitième jour ba nga def 1041, incha Allah taala Yàlla dina la may sa soxla bi comme ni nga ko bëggee, te dina li musal ci lépp loo ragal, parce que inna anzalna dafa am solo, ndax salaamun hiya ba ca nekk dafa am doole. Lii laa fi xoolee ci tam képp koo xam ne mën nga di ko def 313, moom tam maa ngi leen koy may, moom tam lu baax la. Képp ku koy def ci soxla Yàlla dina la dimbale te doo am benn problème. Bu dee borom njaboot la, boo koy def sa njaboot gi Yàlla dina la suturaal, di nga am loo leen yoree. Maa ngi leen koy may yéen ñëpp. Te at ama min juyin doo xiifati, wa amanoo min xawfin, Yàlla dana la musal itam ci da ngay ragal. Xam naa ragal bi ñàkk xaalis ci la bokk. Bu fekkee xiifoo, am nga xaalis, sa poos gis na ba pare te xiif, sa waa kër xiifuñ, kon santal Yàlla. Alhamdulilah, yeneen Yàlla dimbale suñ la yal na Yàlla yeneen ci Yàlla, yeneen Yàlla def jàmm ci Sénégal. Ma yokk ci lenn, Alxuraan dafa wax ne Yàlla terewul leen, laa yanhaakumullahu ani lazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarru ilayhim wa tuqsitu ilayhim. Mu Yàlla nee na ñi nga xam ne ay yéeféer lañ sax, bokkuñoo yéen diina, waaye xeexuñ ne ñëwuñ seen kër yi di leen xeex pour génne leen seen kër yi, na ngeen baax jëm ci ñoom, na ngeen rafetal jëm ci ñoom. Yàlla terewul leen ngeen jëflante ak ñoom. Am na nag ñu ma dégg ñuy wax ne maanaam koo xam ne gëmut yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ñëwee fii waroo dajeek moom wala waroo toog ak moom. Loolu Alxuraan waxuñu ko. Alxuraan li mu ñu wax mooy Yàlla daal aayawul leen koo xam ne ñëw di xeex yéen pour génne leen seen kër yi wala pour génne leen seen diina bi. Kon ñooñu mën ngeen a baax jëm ci ñoom, mën ngeen a rafetal jëm ci ñoom. Waaw, loolu daal laa ci bëggoon a yokk. Wa ma zalika ala bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.